Bu wér, sama xarit, suma doomu ndey, suma lonko, borom caméra bi, loo caméra baaxul, barki Seydina Mohamed.
Mais ci loo ne? Waaw, loolu dafa leer.
Yow la gaa di waxtaanee, barki leer alxuraan, billaahi.
Waaye li nga yaa ngi ci jàmm.
Mais gannaaw wu ñu sant Yàlla, julli sant bi, sant suñu ñaari waajur, di nuyu monde entier, di la bëgg bu wér, du bëggee jaara, xam nga, du nuyu monde de la lutte, di ñaan Sénégal yenn fi jàmm yàgg. Xam nga fi may waxee, di la siyaar bu wax Njaga. Njaga, ñu ngi lay suivre, sa liggéey rafet na, ñu nga teg ci code.
Dëgg la.
Vraiment yal na la Yàlla defal jàmm, xam nga, suñu borom defal la tawfeex.
Yéen la nga yéenay suñuy waay, nga nekk yaakaaru làmb, nekk dëkk Kër Massar.
Dëgg la, ndeysaan.
Tey nga nekk mbër moo xamante dañ naan la doomu banlieue, ndax li ngay yóbbu ci mobilisation ci wàllu mbooloo Kër Massar, yëmbal, ñàkk rab ñàkk, ñëpp dañ lay topp. Nga bëre combat bu rëy, jëlee ci ndam.
Ndeysaan, dëgg la.
Boobu ba léegi ñuy dox sa combat, boobu ba léegi combat bi yéex, ñi leen ci yow la, ñi leen ci adversaire la.
Du si man, xam naa su sama sago suba suba ma bëre, parce que man làmb suma métier, dama koy liggéey. Su ma gisee combat dama koy sëgg a bëre, parce que mooy suñu métier. Suñ ko bàyyee bëriwul tey, yaakaar naa suñu carrière day suuxee, te yaakaar naa ñun du bëgg carrière bu gaaw la, parce que mbër bu ndaw li koy ñu ngi laa mooy teel a bëre, ay làmbam di tegle ko. Mais soo yéexee bëre rek day am retard sa làmb. Wóor na Yàlla, taxalu ma 5 combats, xam nga 6 combats yëpp échec. Ku si jox avance saa boo ko rek nga delloo ko.
Ñan la?
Mën naa citer, mën naa bañ a citer, parce que mel ni ci Talfa, bëgguma sax di ko tudd lu bëri, mel ni moom kese mooy sama adversaire.
Ah, Talfa.
Talfa seetu nu ko, Njaay Tin, ñaabu ndaw, Alburi ci boobam, gars yi seetu nu ko, barki Seydina Mohamed.
Mais jaara kii mi ngi wax ay combat yi neex.
Te ñooñ sax sama bët da leen a jéggi. Man xam nga laa soxla, ama seen junior nu ma ko jox, junior bu Géejawaay nu ma ko jox, nu xam ne du dërëm, barki Seydina Mohamed.
Eumeu Sène bu Guédiawaye, poids lourd bi.
Mbëre man saa maay wax ak yow de, caatu dof yi, caatu dofu tay sing bi mooy wax ak yow, na ma jox ama seen junior.
Laa ilaaha illallaah. Ndeysaan. Mais Eumeu Sène Junior, bu ñu ko xoolee ci wàllu dayo moo la ëpp, ba pare day wàcc ci boppam di compétir par rapport ak taay bi nga yor.
Loolu dara, mbër loolu dara, loolu nga koy gérer.
Est-ce que tamit combat
Lu ko ëpp, lu ko sut mi ngi fi, te mi ngi kër ga toog.
laa ilaaha. Mais lan moo waral?
Xam-xam laay wax ak yow nag.
Est-ce que da ngaa dugg Géejawaay am loo fa am rek nga yaakaar ni waa Géejawaay yëpp a yem?
Non, nekkul ni waa Géejawaay kese laa war a bëree sax, mais dafa xam ne sama adversaire rek ma war a bëre ak moom, dafa war a may chance nu bëre, te làmb daf noo boole ma ak moom. Waaw.
Da leen a boole.
Waaw.
Mais coow li bari sa diggante ak Talfa. Barki Demba Ndiaye gis nga ko mu jëloon avance ki nga xamante ni mooy Cheikh Super Diamono, la ca xew xew ca. Mu bëree ki nga xamante ni mooy Mbaye Tine numéro 2.
Waaw.
Mu daan ko jël bu rëy.
Waaw. Waaw.
Amateur yëpp ne Talfa ak yow mii nga xamante ni ku nekk gis na li nga def ci wàllu làmb combat bi.
Xam nga gars yi bëgg lu nooy, di wër lu nooy. Xam nga da ngaa jógee ci kan ci mbaytin di wër gën a lu nooy, di jël kan la laal Talfa, kan la jël?
Mbaye Tine, waaw. Kat instant est-ce que amagum na combat?
Non, dégg naa ñu am na combat, xaw ma mooy ki dëgg Géejawaay nu mu doon sax, fàttali ma.
Moo kat kan la waaye ci igri yi ban igri la rek
Écurie Géejawaay la nekk, écurie ñoom kii la nekk, nu mu doon sax, yaa ma si mën a jàppale mbër.
boobu rek? Xanaa boobu yëgaguñ ko, ñëwal dina ñëw ci xel mi. Kon fi ñu waxee yoon ni Talfa am na combat.
Dégg naa am na avance quoi, mais na bàyyi tegg bi wiiri wiiri jaare daal.
Ah,
Man nekk ma fi pour Talfa kase.
est-ce que waxoo Cheikh Super Diamono?
Sama bët da ko jéggi, man moo koy toog, moom moo koy ndëkk. Cheikh Super Jamono, voilà, merci.
Cheikh Super Diamono.
Cheikh Super Jamono la war a bëreel. Dégg naa seen ñaar seen combat.
Mais man damaa dégg mu def interview mu ne comme daan na Mbaye Tine mooy patron Cheikh Super Diamono, soxlaatul Cheikh Super Diamono.
Non, saa day wax noonu rek, gars yi lu nooy lu ñuy wër. Talfa ko ba ma koy ndëkk, dama toog ci ko gis ko muy ruube moom kase, muy ruube ànd ak gang, ma siisu wàcc, wan ne ko du affaire bi du yow, doo bandi.
Gis naa la.
Est-ce que may dégg? Mais du maag moom sax si yoonu làmb, dama koo xeeb.
Mais yëgal combat la, ndax tey boo leen ñëwoon fii ci arène nationale, Talfa saa boo ndeysaan, dëgg la.
Loolu combat bu saf la, xam nga loolu amateur yëpp ko bëgg, mais man ci sama wàllu làmb dama koo xeeb ci làmb. Talfa dama koo xeeb.
Papa Sow indi ko yow ma seen indi la.
Mbër
Loolu jaara làmb jar ndéem la.
da nga ni Papa Sow ni Eumeu Sène bokkul, ñooñu ay champion la. Papa Sow champion la, maa ngi ko nuyu au passage. Mu nekk mbër boo xamante ni mbër bu ma respecté, mbër bu ma nawloo, mu nekk champion. Xam fi ma waxee? Mais man ak Talfa du làmb, du géemu làmb sax.
Mais jaara, est-ce que am na lu mu war a mën a teg ci Talfa saa boo xam?
Non, warul xeeb Talfa parce que Talfa
Non, xeebu ma ko, làmb coow la, làmb coow la, xeebu ma ko. Amateur yi ñoo ko bëgg,
Waaw.
boole na ko Talfa.
amateur yi ñoo ko bëgg, amateur yi ñoo ciy wax.
Waaw
Dëgg la, làmb ji neex la, parce que ay xale fu ñu nekkee ñu bëre ñoom ñaar, làmb yooyu day bëri coow, day neex.
waaw, ndeysaan, day neex.
Mais ci yoonu làmb, su ko tegee ci yoonu làmb dëgg-dëgg, wala ma ko sax laaj, te laaju ma ko, dama gis muy jëngal, man ma wàcc ni ko du yow, affaire bi man la, man la, man la saa.
Muy ruube làmb ji, dëgg la. Keroog bi nga ko tëkkoo, bi ngeen tëkkoontee, lu mu la wax?
Waxuma dara, lu ma neex laa def, ruube def lu ma saf.
Laa ilaaha illallaah. Gis naa ko mu romb la ne taxoo ko jóg.
Maanaam mbër bu ci daan, mbër bu ci daan, su la tegee si affaire, xam nga yor soo ragalee rek naan kii taxumaa jóg wala di du ma ko raw ci làmb. Mais ñu xam làmb dëgg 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 dëgg, xam nañu Talfa man maa ko raw ci làmb, ci yoonu làmb sax waruma koo laaj. Suñu tegee si dugg ci làmb, amateur yi ñoo ko bëgg,
Mais amateur yi ñoo ko bëgg. Yow laajoo ko, moom laaju la, mais amateur yi ñoo ko bëgg.
mais man amateur yi lu mu bëgg dama la ciy fekk si.
Dëgg la.
Amateur yi suñu bëggee benn affaire dama la ciy fekk si, parce que amateur yi tamit mooy làmb, parce que ñoo tax làmb di neex, ñoo tax làmb di rafet.
Kon suñu bëggee benn affaire, dama leen ciy fekk si, voilà.
Mu nekk lu am solo. Lan ngay wax say fan, say supporter, ndax chaque dimanche nga bëri?
Waaw, Mais su ma jógee ci loolu, damay nuyu waa Kër Massar, du nuyu waa Mbaaw, du nuyu waa Bogol, waa Richard Toll, waa Ngër ba, waa Gëm Yàlla, xam nga, du nuyu képp kuy bëgg Saa Boxol ak képp ku koy ñaanal rek. Man saa maa ngi lay bëgg bu wér. Du nuyu suma grand, suma lépp, muy Ablaye Sarr ak Cheikh Bindu Diogo, maa leen di bëgg, di gën a Seni Gueye, xam nga, du nuyu Eumeu Sène bu baax a baax, du nuyu waa équipe Tay Shinger bi yëpp, bàyyi ma kenn, équipe Tay Shinger bi maa ngi leen di bëggee, di leen jaajëf bu wér wér.
Eumeu Sène dégg nga daa takk jaar.
Njagaro nun bàyyi loolu mu sedd, affaire la, yaa ma gën a xam. Esa yi préparé combat, yow sama waay nga.